Naan ci, mais président jël na ay matuwaay, kepp na loxo yi nii parce que xamul fan la jëm.
Waaw, est-ce que rek su doon ma juste takkee rek entre deux personnes yoo xam ne yàgg nañ cheminer ci wàllum politique ah?
Déedéet, déedéet.
Am yow nangu.
Président amul xarit.
Ah bon?
Déedéet, amul xarit.
Mais imam, loolu dama dem Mbour aussi di ko dégg, président amul xarit, institution amul amical.
Institution du am xarit, du am amical.
Mais imam, ñaar ñii nuñ ànd ci politique, liñ cheminer ba fii nii, lii waru mën a am seen diggante ñu nangu ko.
Waaye yow xool loolu, ñoom ñaar la. Les institutions la. Gis nga, Yàlla noonu la alerté jullit ñi ñëpp ci Sayyiduna Muhammad. Ne leen bu jamonoy wax yu bi ñëwee, considéré leen ko comme koo xamante ni mu ngi communiquer ak Yàlla, moytu leen ko. Waaye bu jamonoy personnage bi dikkee, nga toog ak moom di waxtaan, sañ nga boo xam caaf sax ne ko ëffal ma. Yeneen bi muy dem Màkkatal Mukarram, ba ñu toog nekkee ci yoon wi, rendi benn gàtt war ko togg. Benn gàtt war ko togg. Balaa ñu koy rendi, problème dafa am, parce que yonent bi daf ni man maa koy rendi. Booba yonent bi en tant que nit mooy wax, waaye en tant que yonent du moom. Gaa ñi taxaw ne ko: "Non, non, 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 yow ku tedd nga, doomu ku tedd nga, yow la Yàlla yónni, duñ la seetaan ngay rendi xar." Mu ne kon après ma fees ko. Ñu ne ko non, duñ la seetaan ngay fees. Ñu ne ko, mu ne kon bàyyi leen ma togg. Ñu ne ko duñ la seetaan ngay togg, demal rek nga togg. Xam nga nu yonent bi def? Dafa jekki rek, gaa ñi, saxaaba yi gis ko mu fëx à 20 mètres di daw, di waaxu tànk yu dëgër. Ñu ne ko: "Sang bi, foo jëm?" Mu ne: "Wa alayya jamul xatab, matt mi ñu koy toggee, man mi maa koy dajale ji." Dem dajale matt mi, indi teg, ñu togg xar, ñu bokk ñoom ñëpp.
Jërëjëf imam.
Waaye nag bu risaala bi di wàcc nag, da ngay xam ni yonent nga toggal. Boo taxawee ak président nii, da ngay xam ni président de la République nga toggal, koo xamante ni yaakaaru dix, xoolal ñaata, 18 millions de personnes lañ. Gannaaw Yàlla subhaanahu wa taala, ngay dugal loxo. Xoolal waaye Jomaay, xoolal Jomaay, képp na loxo yi bu yàgg, képp na loxo yi. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Merci man ko. Alors balaa waxtu dañu tëj, imam, ñu dem ci mairie bu Dakar.
Waaw.
Xam nga keroog dañ toogoon fi man ak yow. Nga ni ma may la Abbas kat nee na gars yi bu leen ragal décret bi. Yàllaa leen, bon, nit a leen ko jox, mais bu jeexee lu koy lii ñëw, lii ñëw moo dàq tout ça. Nga ne la tax mu koy wax mooy nekku na ci décret ba génn ci décembre, décret bi tënkatu ko.
Ŋaang.
Moo tax ko, mais fan yi am na jeexi jaaxa yu xaw a lëñ ci xelam. Ndax il paraît que gis naa démb ma yoro Jóob, bu ma juumul, kenn koo xam ne jigéen na la coalition Diomaye, ni mairie bi dañ fa war a teg benn délégation spéciale. Moom sax daanaka njëkk na cee ñëwaat fan yi génn. Est-ce que jàpp nga ni nag, politiquement parlant, tey mairie bu Dakar, état nguur président Diomaye am nañ sañ-sañu, buñ gisul que ni le discours bi maire bi doxal bokkul ak seen phase politique, ñu ko fa dojet teg fa délégation spéciale?
Non, man D'accord ma, man d'accord, li ma def laay cautionné man. Action, réaction. Action bu ko Abbas defee, action bu jóge ci ay parole, tontu ko ci ay parole.
Politiquement.
Politiquement. Boo xamee ni mairie de Dakar di doxee, nga xam ni kii taalibe Barthélemy la woon démb. Taalibe laa wax, taalibe Barthélemy bu daan topp ci gannaawam la woon démb. Te Yàlla dogal lii mu dogal ak seeni pexe fuqal ci mairie bi, ci loolu ngay wax. Parce que délégation spéciale dafa am fu mu war a jaar, ak lu ko war a causer, ak lu ko war a décanter. Dégg naa démb ñu ciy bind di wax, mais xalaat la, yéene la, wala bokk gis-gisam la moom ki koy wax. Mais xam naa ni du demee noonu. Buñ yaakaar ni rek dañuy jóg rek tëb, bon, ne dañ koy indi délégation spéciale. Am na ku ma dégg muy wax sax bay tudd naan rayul nit. Rayul nit. Ah d'accord, rayul nit, mais mën na am dossier bu mu yëgul.
Waaw, loolu mën na nekk.
Mën na am dossier boo xamante ni du dossier rey nit.
Ñu ngi xool.
Mën na am loolu buñ ko toppoon tey, mu mën ko yóbbul, mu mën ko yóbbee du moins lu ñuy lëñ ba taat mairie bi. Moo xam ci wàllu finance la, moo xam ci wàllu yorin wi la, wala lu mu mënti doon. Néewuma am na de. Mais dama leen a bëgg a xamal ni bu ñu ko jéppi, ñu mere ko, wala ñu bëgg ko def, ñu bëgg a opposé wu ci moom, ba ñu indi wala ñuy wax loo xamante ni du nekk loo xamante ni actualité la. Waaye li ñu war a tontu mooy nañu xam lan moo ko indi ci mairie de Dakar. Nañu xam nan la def ba jiite mairie de Dakar ak fu mu jaar. Loolu mooy tontu bi.
Important ça.
Sur 13 conseillers yoo xamante ni, je répète, 13 conseillers la waa Pastef am ci mairie de Dakar. Mairie de Dakar, Abbas mu ngi ko gagné 48, xaw ma suma juumul, conseiller. Da nga koy wax ne ko li ci des foo ko jëlee.
Loolu tamit c'est des questions.
Question la.
Parce que jour boobu ñoo ngi fa wan, mais man personnellement, bi gars yi voté, je me suis dit comment Abbas a fait pour convaincre les autres conseillers.
Li ci des li ci des foo ko jëlee, mu ne la ci député APR yi laa jël. Nga ne ko wàcc nga ba pare lekkaat ko. Mu ne la ci député Khalifa Sall yi laa jël, nga ne ko jaay nga su ngor. Mu ne la ci député Barthélemy laa jël, moo gën a garaawati. Parce que dañuy jàpp ne moom ba muy nekk ak Barthélemy, bëtam yëpp daf ko tegoon ci fauteuil bi, xoolul woon Barthélemy, waaye fauteuil bee ko intéressé woon. Mais doo ko tontu ci ay délégation spéciale. Waaw, dafa non, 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 man du ma doxe noonu. Nit ki li mu wax ca loolu nga koy tontu. Bul faale décret. Nee ko bi nga nekkee ministre, ndax faale nga signature wala faale wa signature? Nga tegal ko ca ne ko man maa la ko wax, Bachir, maa koy dimbale mbokk Jomaay boobu, xawma mbokkam la xawma. Nañ ko laaj, nañ ko laaj moom moomu keroog bi nga xamante ni président Jomaay mu ngi def huis clos ak le premier ministre Ousmane Sonko, muy seen premier dugg bi ñu dugg biir palais, ba wax ak ma président Macky Sall ba pare, ba président Macky Sall génn dem, ñoom ñu des fa. Léegi président Diomaye tëjoog le premier ministre Ousmane Sonko, booba defaguñ ko premier ministre. Moom lu mu fa doon jaabante?
Kan?
Moom Abbas, lu mu fa doon jaabante ci biir palais bi?
Dem ak a ñëw.
Di dem ak a ñëw, nanguwuñ fa sax jógee. Moo ki dëkk Thiès, nanguwuñu sax may benn liñ naan politique, il faut nga nekk koo xamante ni da ngay présent. Nanguwuñ fa jóge. Bu ñu duggee ñu dugg, bu ñu génnee ñu génn, ba ni ñuy tëjoo ñoom ñaar. Lu mu doon wut foofu booba day du ne du taxaw mukk ne yaakaaruma sa plume, wala mu ne yaakaaruma sa feuille, wala mu ne yaakaaruma sa décret. Waaye nag bi ñu demee nag ba génne liste bi nag, ñu ne moom mooy ministre xawma lan lañ ko njëkkoon a fal. Foofa mu tëdd nee na alhamdulillahi rabbil alamin. Ñenn ñi nag commencé di commentaire sax naan lim doon yóotu, moom lim doon yóotu joxuñu ko ko, parce que ministre bi ñu jox ka dëkk Thiès moom la doon yóotu.
Énergie.
Moom la bëggoon, mais jotu ko. Mais moom nooy waat na bañ ko falee ministre booba de xalima la ak feuille. Lu tax booba néewul faale wu ma ko? Waaw, waxu ko nag. Léegi mu bëgg a sacrifier ñi nga xamante ni ay directeur lañ ak ñi nga xamante ni ay ministre lañ. Ku ko ci déggal, ku ko ci déggal, sa waa kër danañu fande.
Bu leen ko faale.
Te da nga am lu la métti trop, parce que da nga tas yaakaaru réew mi, tas yaakaaru président Diomaye, tas yaakaaru premier ministre. Loolu xal gis nga xalaat yi ni mu wutee. Nit buy wax dafay mesurer ay waxam. Ni muy mesurer ay jëfam, noonu lay mesurer ay waxam. Yow barki demb boo nekkee ministre, gannaaw Yàlla, Diomaye moo am xol bu yaatu, boole la ci biiram.
Gouvernement.
Boole la ci gouvernement am, signer la feuille, bindal la, jox la nga yor portefeuille, yor sa ay ñu ngi koy tuddeeti, sa directeur de cabinet.
Am say prérogatives.
Yor am say prérogatives, ñu jox la oto, nga commencé dem ci centre de couture yi bii nekk Mermoz bi, joxe fa ay plus de 7 millions. Tudduma kenn nag, lu nit def xam nañ ko. Joxe fa xaalis bu bëri ne nañ ma ñawal costume africain yi. Ñu ne ko yan? Mu ne yu Jomaay yi. Waxul yu Sonko yi de, waxul yu Sonko yi, tout près. Waaw, ñawal leen ma yu Jomaay yi. Waaye tey ngay taxaw naan lan nañu dem.
D'accord, waaw, loolu am na solo te émission.